Dañ ko war di defar parce que macha Allah Sénégal métti na métti wut lu waaye am di nga lekk.
Yow si biir nga génnee. Ba nga duggee si biir, yar information nga fa gis?
Waaw. Non, téyeguñu nag, gisaguma ñu taxaw de, foofu laa nekkoon waaw, mais taxawaguñu de, ndax dañoo pause.
Kenn taxawagul.
Waaw, mais yal na Yàlla def jàmm daal, yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla def jàmm, yal nañ Yàlla musal ci gàcce yi, yal nañ Yàlla musal ci gàcce yi, parce que lii gàcce la te ñaaw na, ñaaw na trop, mais nag Yàlla baax na, xañ na Yàlla moo ko tuddee woon nii, mais Aziz nag leblewut lu tax lii war koo dal. Ku ne góor jigéen nga rek da ngay dugg, ku ko wax da ngay fen. Aziz du góor jigéen, góor Yàlla la. Bu fekkee nga ne góor Yàlla tigi taxaw na, su waxee nga ne góor Yàlla taxaw moo wax, waxut di wëccaxu, waxut di wallaxu. Aziz Dabala lu ko waay di wax nee ko yal na ko Yàlla yërëm, du faat waxtu. Saa yi julli jotee mu ngi julli moom ak bay laa, loolu laa leen xamee, parce que nit ku nekk la nga xam ci moom loolu ngay wax. Bu fu ñu déggee noot nee na ñu ngi julli ci ak boogaa, man loolu laa xam ci ñoom, xawuma ci ñoom leneen du dul loolu. Yàlla na Yàlla def jàmm.
Mais nag buñ siy tudd nag.
Loolu Yàlla la leer de, ba fii ba ñuy pare rek, ba ñuy pare rek, ba ñuy pare rek, du dëgg, parce que instant yi kenn xamagul ci kan la bokk, du dëgg, ba ñuy pare, parce que Nabou ñoom ñëpp rek kon li ma wax, man maa leen yar, daanaka xale yi maa leen yar, du dëgg, ñu takk ma, kenn mu xamagul ba xam bokk na seen biir yoon, bu yoon waxee ba pare ñu xam ba xam Nabou bokk na am bokk ci barke Seydina Muhammad waaw.
Waa jàngat bi rek mooy di féliciter police Sénégal parce que dañu xarañ, parce que Nabou ban ko njëkkee déglu samedi bi, dañ ko bàyyi parce que dañ ne ko carrément yow doo si dara, defoo dara, bàyyi ko mu dem. Boobu gars yi dañ ko dem lëfal parce que police Sénégal boobu ban koy cerner, basé wuñu si ay waxu Adamo, basé wuñu si wax jooju, parce que boobu ñoom am na lu ñu am ba pare. Parce que déjà boobu avant ñuy entendre Nabou Leye jàpp nañ trois personnes, incriminé nañ trois personnes, te boobu ñun ñëpp Touba lañ fekk. Ba ñu waxee ne jàpp nañ Mamadou Lamine Diawo, fekk na jàpp nañ trois personnes d'abord si problème mu Wave bu ñu dem retiré. Mais Nabou ban ko libéré na ko demal, dafa génn di wax téléphone. Daanaka le jour du crime ñoom ba ñu cerner les téléphones, dégluwaat téléphone bi au niveau de la Sonatel, ñoom wax nañ plus de trois fois Nabou Leye ak les incriminés, les cinq autres personnes, six lañ, mais kenn ki dafa daw. Mais dañuy wane rek xarañte bu Sénégal, police Sénégal xarañ. Nabou Leye kenn mënu ko génne si mbir mi, parce que je ne peux pas imaginer que yow nga def benn affaire, dem woo magam ne ko damaa gëj a gis Aziz parce que maa ngi koy woo mënu ko jot, jiital ko andi ko si appartement bi, wëlbati ko ne ko xoolal salle de bain bi. Ba mu gisee li nga xam ne moom mooy Boubacar Sano alias Wali daan ne tijjil bunt bi parce que yow yaay magam, yaay mbokkam, yaay njëkk a dugg. Dafa am ay fait yoo xam ne dafa leer na la kii y a quelque chose quoi. Dafa cuune nag, dafa cuune, mais xam nga bakkan daa foor, mënoo rey nit mel na ku rey weñ, munut yomb, parce que moom déjà moom yi mu def yëpp, fait yi mu def yëpp, moom mooy dem mooy dikk, mooy dem mooy dikk, ba ñëw ba andi ko ci appartement bi ne xoolee salle de bain bi. Lan moo ko wax salle de bain bi nit ak ba lan moo tax moom muy xas Aziz Dabala ñëw daan ne magu Aziz Dabala bi yow sa mbokk la, demal nga xool. C'est louche. Beneen bi mooy soo ñëwee si bisu dëj bi, bisu sarax bi, ñëpp a jooy, mais Nabou Leye gisoo ko mu toqal rongañ. Xoolal vidéo yëpp, xoolal internet yëpp, gisoo ko mu toqal rongañ laa la wax. C'est ku ne yow sa xarit benn bakkan la, ku ne sa complice la, ku ne yéen ñaar yéen ànd guddeeg bëccëg, lu yenn si moom fanaan si yow, jooyoo toqaloo rongañ. Amul benn interview, amul benn interview buñ ko jël en tant que sa xarit. Xanaa sa xarit su dee nga war koo naqar, war koo jaalo, war a wax sénégalais métti bu mu la métti. Mais kan moo seetaan interview moo Nabou Leye? Yéen les internautes, kan moo ko am? Kenn am ko. Dafa am ay c'est des roses yu si nekk yoo xam ne ni mon frère lu doy waar la. Nabou Leye kenn mënu koo génne si lii. Enquête la nag, le procureur mooy déterminer, malgré que la DIC ñoom cerné nañ le dossier, jébal nañ ko procureur, beneen dossier day tijjee ko, ndax ñee seen enquête cerné nañ ko, téye nañ ko, procureur aussi ak enquête am, te procureur aussi enquête am moom yàqamtewul.
Mën na jaar ci procureur, mën na jaar ci juge d'instruction. Ñu bëri dan na jàpp ne suñ la indee fii, procureur moo la déglu. Déedéet, juge d'instruction mën naa tijji information judiciaire, procureur mën na leen déglu, procureur mën na jébbal juge d'instruction dossier bi. Te su boobaa su amee enquête judiciaire, foog ñu xaar kële. Kon déjà maa ngi wax léegi sama mbokk internet yi, presse bi, maa ngi leen su ñuy xaar tey jii, bisu tey, journée tey, ñu xaar ne dóor nañ leen mandat dépôt wala yóbbu leen dañuy sonn. Procureur nit la, te six personnes nen, juróom benn nit. Kon il faut ndànk lay def, ndànk lay def. Retour de parquet moom mënta am, ndax dig moom su la xasee jébbal enquête indi la, kenn du la delloo dig. Te retour de parquet su am, police bu Pikine nañ ko war a yóbbu, te foofu amul sécurité, ndax ñëpp Pikine nañ dëkk te wóorul. Kon si kaaf bi rek nañ mën a nekk ba ki nga xam ne mooy procureur bi wala juge d'instruction pare dossier bi, ñu soog leen yóbbu parquet. Te ma leen wax benn secret: ñoom ñëpp duñ bokk fu ñu nekk, ndax xam nga ne chambre criminelle lañ jëm. Moom la ñuy wax, moom lañ daan wax cour d'assises.
Mais chambre criminelle dossier yi fa nekk ay peine yu lourd moo fay am.
Waaw, mais xam nga lii moom kenn mënta fexe ba du ma juge nag, ndax kenn du jiite paaka si mbaram, ndax ñoom seen métier la. Mais man li ma xalaat, li ma jot, ñoom ñëpp perpète lañuy tëdd, ndax lii double meurtre la, di double meurtre la. Benn bakkan rek mën ngaa am peine 20 ans, mën ngaa am peine 15 ans, mën ngaa am perpète benn bakkan. Comme te peine de mort amul, du ko rey ñun ñu rey la, dañ lay tëj condamné. Te suñ la tëjee perpète déjà, soo defee fii 2 ans, dañ lay génne yóbbu la si beneen région, soit yaa nga Kédougou, Diourbel, Tamba, si yeneen kaso yi. Mais say mbokk dañ lay xañ say mbokk fii, say mbokk pour ñu gis la dañuy paas dem, dañ leen di teg coono. Loolu daa bokk ci ay peine. Bu ñu jàpp ne ku ñu tëj, ku ñu yóbbu chambre criminelle la, tëj la perpète rek, Rebeuss nga jëm wala camp pénal wala non, loolu dëkk dañ lay génne dëkk bi. Sénégal pays de laïcité, c'est un peu difficile. Man moom laay prôné, peine de mort laay prôné depuis crime bi ba mu amee. Maa ngi de, parce que Aziz dama koo xam comme ni ma la xamee, sama boy la. Je l'ai côtoyé, il m'a fréquenté, je l'ai connu depuis Oscar des vacances. Ba ma ko xamee yàgg na, ba ma koy xam mi ngi fecc mbalax individuel, jóge fa dem Navajo NBA, jóge Navajo NBA dem jàmm ji gannaaw raay Pikine, jóge jàmm ji ñu formé AS Pikine, muy doomu Pikine. Je l'ai côtoyé. Ba mu fa jógee si la demee Tubaab Jalaaw si Germaine Acoli les Sables, fecc def fa danse contemporaine. Si la fa jógee dem France, si la ñëwee nag tee art bi, tee clip bi nii. Kon l'homme, j'ai côtoyé l'homme, je l'ai connu. Mais li ñuy wax problème mu peine de mort, man dama koy prôné. Man su ma sañoon tey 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 Assemblée nationale voté projet de loi peine de mort, moo gën lii ñuy def ay dissoudre Assemblée nationale, ay tas HCCT, tas Conseil économique social environnemental. Loolu ñorul, loolu ñorul. Li ñor mooy rey ki ñuy rey bakkan yi. Nen def peine de mort, nit ñi noppalu. Diine chrétien bi bëggul rey, juif yi bëgguñu rey, musulman bëgguñu rey. Sénégal ñëpp a ngi wax peine de mort. Léegi lan moo tax autorité yi di tànkamlu? Lan moo tax ñuy tànkamlu peine de mort? Bu ñu sonal nit ñi. Sénégal dëkku jullit la. Gambie bii soriwul, Gambie ngi nii, pays limitrophe la. Sénégal ko mag, Sénégal ko mag si am réew. Casamance ko ëmb. Gambie ngi nii di la dégg, 6000 ngay passe ak am na peine de mort quand même, ah quand même, je vous en prie.
Bëri na cas bi nga xamante mooy kaw Aziz Dabala ak ñi nga xamante ne moom lañ leen wala jàpp ni ñoo tax mbir mi, sa réaction ci loolu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax, Daouda, di nuyu bu baax a baax mbokki internet yi, aussi di nuyu bu baax journaliste yi bu baax a baax. Donc ma présenté wu rek, maa ngi tudd Cheikh Baye Dia, nekk responsable politique fii ci département bu Guédiawaye, mais également nekk le coordinateur de départemental de MODAP du mouvement des doomu daara patriotes. Donc ma ñëw fii en tant que citoyen sénégalais, mais aussi en tant que kilifa ci parti bi nga xamante ni moo di Pastef les patriotes. Je pense que li fi indi nit ñi nag, ñëpp xam nañ ko, mooy meurtre bi wala boog double meurtre bi nga xam ne am na fii ci nga xamante ni moo di Pikine. Tax wax Pikine wax Guédiawaye, ndax benn la. Donc mu doon loo xamante ni c'est regrettable et c'est inacceptable. Bi mu xëyee ba léegi nag, je pense que coow li bari na, Sénégalais ku ci nekk ak ni nga koy interpellé. Mais man aspect religieux laa koy interpellé en tant que doomu diine, mais aussi en tant que doomu daara, parce que xam nga affaire de meurtre, suñu borom dafa ko réglé bu yàgg. Affaire de meurtre, suñu borom daf ko réglé bu yàgg, parce que bi mu wàccee ci suuratu Maayida wax ne Walakum fil qisaas xayaatun yaa ulil albaab, boobu la wax ci yeex. Beneen bi moo waxaat ne wa katabna alaykum fiha anna nafsa bil nafsi wal ayna bil ayni wal anfu bil anfi wal uznu bil uzni. Je pense que loolu bu fekkoon ñun dañ ko appliqué, je pense que mbir mi nekkoon na loo xamante ni même bu wàññee, même bu jeexul sax, da nekk loo xamante ni du wàññeeku. Parce que tey Sénégal tey mënoon toog une semaine te déggoo am na koo xam ne jël nañu bakkanam ci anam boo xam ne anam bu ñaaw la. Loolu nag en tant que jullit, pour man li nga xam ne suñu borom moom la wax mu nekk loi, mu doon loo xamante ni dafa nekk la solution. Parce que gis nga constitution bi gën a mag mooy alxuraan. Bu ñu naxante quoi, alxuraan dafa ñëw pour daal di, maanaam dafa ñëw pour daal di régler li nga xamante ni moo di jafe-jafe yi. Kon bu fekkee li Yàlla wax dañ ko appliqué, je pense que li nga xamante ni moo di phénomène bi dina daal di jeex. Benn bi ci des nag mooy coow li bu mu bëree, gis nañ ñu bëri di ci accuser ñoo xam ne seen yoon nekku ci, laalu ci. Ma man see nim ñi nga xam ne ñoo ne ci TikTok bi, yaa ngi dégg ay nit ñoo xamante ni c'est des innocents, jël seen photo taf ko ci li nga xamante ni moo di réseaux sociaux yi, ci internet bi, ñu di ko gis. Sénégalais yi commencé di leen diaboliser te seen yoon nekku ci. Donc lu mel ni bu amee, dama jàpp ne li am solo mooy nañu bàyyi ñu war a wax wax. Mais Sénégal dafa nekk réew moo xam ne moom lépp lu xew ñu gis ay experts. Benn bi ci des nag mooy damay interpeller bu baax a baax le procureur Ibrahima Ndoye. Yaa ngi dégg, maa ngi koy interpeller ngir que mu ñëw def li nga xamante ni moo di déclaration pour édifier li nga xamante ni moo di sénégalais. Parce que tamit les sénégalais on veut du savoir, bëgg nañu xam dëgg bi fan la wéetee. Donte nag mbir mi ngi ci loxo yoon boo jëmal jamono bi ñu ngi ci devant le procureur bi nga xamante ne mu nekk fii ci diwaanu Pikine. Donc bëgg nañu le procureur de la République Ibrahima Ndoye mu daal di génn, daal di def li nga xamante ni moo di déclaration, pour que aussi tamit nit ñi bëgg nañoo xam dëgg ji fan la féetee. Parce que psychose si bëri na, parce que jamono bii ñu wax ñu ban ko wax, mais ñëpp a tiit, ñëpp a tiit, amul kenn koo gis koo xamante ni tiitul, ñëpp a tiit. Parce que tey fi nga toog ngay nekk ñu fekk la fa rey la, mais fan la ñu jëm bu fekkee nit ki amatul sécurité fi nga xamante ni mooy sa biir kër? Donc fan la ñu jëm? Kon donc loolu ñu ngi ciy wooye bu baax a baax le ministère de l'intérieur di Jean Baptiste Tine. Vraiment nañu ko def veiller bu baax a baax ci sécurité li nga xamante ni moo di les sénégalais, parce que aussi dafa bokk ci li nga xamante ni moo tax ñu fale mooy ñu veiller ci la sécurité ci ñi nga xamante ni nii moo di sénégalais yi. Yaa ngi dégg, parce que aussi Daouda bu ñu naxante quoi, gis nga phénomène bi bu ñu bëggee mu jeex, bu ñu bëggee mu jeex, amul dara loo xamante ni mën na tax mu jeex lu may ne dañoo appliquer sariya bi nga xamante ni moom la Yàlla wax quoi. Bu ñu naxante quoi, loolu mooy li nga xamante ni moo di solution bi. Donc mbir mi métti na moom, métti na comme nu mu méttee Sénégalais yëpp. Yaa ngi dégg, li ci des nag mooy am na ci benn femme boo xam ne je pense que turam ñëpp dégg nañ ko, muy Nabou Leye. Bi mu xëyee ba léegi nag sénégalais yu bëri ñu ngi koy ñeewantal naan Yàlla bu mu nekk moom, Yàlla bu mu nekk moom nanga pour affection bi nga xamante ni am na ko ci man. Man en première Nabou yàgg naa ko xam, yàgg naa ko xam, yàgg naa ko suivre, mu nekk koo xamante ni dafa neex, parce que loolu day am vraiment nekk na koo xamante ni, mais bi turam jógee ci mbir yi vraiment xaw naa am benn mbégteel, donte nag dara lay regul, parce que jamono bii moom dafa am lu ñu tuddee présomption d'innocence, maanaam nit ko fekkee dañ la jàpp tant que jugé gu na rek te maanaam nekkoo ko coupable. Mais Sénégal nag moom dañuy jaawale moom la fekk ñu jàpp la rek pour ñoom yow coupable nga, mais jamono bii su ñoom amul kenn koo xamante ni coupable nga, ñun ñëpp c'est des innocents. Donc ñu ngi ñaan Yàlla li ñuy wax wala boog Nabou Leye li ñu koy njortal Yàlla bu mu nekk dëgg quoi, parce que tamit nag moom jamono bii moom yaakaar naa ne kenn dootul wóolooti kenn, parce que bu ñu demee ba sa xarit intime meurtre am ñu lu ci tudd, je pense que loolu moom ku tiitul daal dina ku tiitul wala nga ruus. En tout cas daal ñu ngi ñaan Yàlla daal mbir mi mu daal di leer, justice def li nga xamante ne nii moo di yoonam. Képp koo xamante ne dañ ci tax nañ la jël ay daan yu sévère teg ko ci sa kaw. Loolu mooy li nga xamante ni bëggoon naa ko cee wax. Bu dee amu leen question boo xamante ni, bu dee am na question boo xam ne bëgg ngeen ko mën ko jóg posé. Waaw, donc ci meurtre bi lañ doon wax rek. Donc en tant que responsable mais aussi nekk le coordonnateur départemental MODAP du mouvement des doomu daara patriotes, bokk ci Pastef fii ci diwaanu Guédiawaye. Loolu mooy li nga xamante ni moom lañ doon wax ci meurtre wala boog double meurtre bi nga xam ne am na fii ci suñu département. Te ku wax Pikine sa xel dem ci Guédiawaye, parce que benn la, amuñu benn différence.
Yaa ngi wax sànq da ngaa bëgg kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak assemblée bi ñu jéem a waaye moom président Bassirou Diomaye Faye actuellement mi ngi sàkku ci député yi assemblée pour ñu pour ñu def li nga xam pour ñu dissoudre yenn institution yi.
ñu dissoudre HCCT.
HTC, waaw, HTTC. Léegi est-ce que lii nga xam ne moom mooy wàllum peine de mort tere nga est-ce que nekkul lu gën a urgent que jéem a def ci li nga xamante ni mën naa ni bokkul loo xam ne moom mooy.
Waaw, li nga posé question, posé na question bu am solo, parce que tey gis nañu Ñu daal di convoqué ñi nga xamante ne moo di député yi pour session extraordinaire, pour que ñu daal di voter pour ñu daal di dissoudre ñaari institutions yi nga xamante ne moo di HCCT ak li nga xamante ni moo di CES, di Conseil économique, social et environnemental, nga xamante ni bu ñu ko voté, Sénégal dinañu dugal toll ci 15 milliards yoo xamante ni fi mu mën a dugg bari na. Waaye xam nga jamono bii, pour man rien n'est trop tard quoi. Peine de la mort bi, man gëm naa ne li nga xamante ne ñoo fi nekk, incha Allah rabbi, il faut la voter quoi. Parce que nag bu ñu fàtte ne loi ci dañ koy voté ci selon li askan ba bëgg, te la majorité écrasante des Sénégal li ñu bëgg mooy ñu daal di criminaliser li nga xamante ni wala bokk ñu daal di indiwaat, parce que bu ñu fàtte ne peine de la mort amoon na Sénégal en 2004, lañ ko daal di indi, mais am lañ ko daal di supprimer, mais amoon na ci Sénégal. Mais question bi ñu war a posé mooy est-ce que bu ñu ko voté, est-ce que dina am impact bi Sénégal yi di xaar? Loolu tamit question la bu baax a baax, parce que am na pays yu bëri yoo xam ne appliqué nañ ko te ba léegi nii peine ba léegi nii rayee moo fay am. Donc man li gën a am solo mooy il faut que nañu yaraat nit ñi, loolu c'est important. Nañu yaraat nit ñi ci wàllu moral, loolu c'est important. Gis nga du ñu naxante quoi. Gis nga arène nationale bi ñu di fii nii saa waay, bokk na ci li gën a causé insécurité bi am ci banlieue bi, parce que bala ngaa tabax arène nationale am na lu gën am solo. Université mi ngi fi, école mi ngi fi. Il faut que ñu jàngal nit ñi, il faut que ñu jàngal nit ñi, mais jàngale nag suñu ay valeurs, parce que Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ni suñu maam yi fi nekkoon, c'est des personnes yi nga xamante ni dañu am li nga xamante ni moo di ay valeurs. Donc nañu inculquer li nga xamante ni moo di valeurs yi nga xamante ni amoon nañ ko, loolu c'est important. Li ci des mooy loi bi, Daouda, jarul ñu yàkkam ci, dina ñëw, parce que ñi fi nekk nii 54% de la population ñoo leen voté la, te la justice est rendue au nom du peuple, te li peuple bi bëgg moom la ñu am, te peuple bi ñoo bëgg ñu criminaliser, ñu daal di indiwaat li nga xamante ni moo di peine de la mort. Te gëm naa ne man bu fekkee ne jot nañ ci assemblée, parce que bu ñu fàttee ne jamono bi ba léegi nii nekkuñu majorité ci assemblée bi. Tey loi bi nga xamante dugal nañ ko tey, bu la neexee mën nañ ko rejeté, moom mooy dissoudre HCCT bi ak CES bi. Donc bu fekkee dem nañu ba récupérer li nga xamante ni moo di assemblée bi, lépp loi boo xam ne Sénégal yi bëgg nañ ko te mu nekk li gën ci Sénégal, incha Allah bi député dinañ ko yóbbu assemblée, te bu ñu ko yóbbee les députés dinañ ko voté, parce que député ya fay nekk dafay nekk les députés du peuple, mais dañu nekk les députés de benn parti wala benn nangam nangam. Loolu moom daaw de maa ngi lay rassuré bu baax a baax ne incha Allah bi loolu dina am. Donc maa ngi leen di remercier bu baax a baax.